Foo xam ne nag leneen lu dul suñu borom bi azza wa jalla day faddu walis genn ko loola, walis gis loola. Maanaam day dem ba nga xam ne dootul gis leen lu dul Yàlla, dootul mulaaxasa leen lu dul Yàlla, dootul gis leneen lu dul Yàlla. Ah, lii kay mooy wahdatul wujud. Maanaam koo xam ne àgg na boo xam ne yow leneen lu dul Yàlla rek yow faddu nga ci moom, maanaam loolu moom gisatoo ko, faddu nga walis gis leneen lu dul Yàlla. Ibnu Qayyim nee na boo jàmbee nag boo agsee fii day wax ne subhaani, ci lay sàbbaale boppam, wala mun na maa fi di naan subhaani. Lu tax ma naan subhaani? Mooy comme moom àgg na ci bëgg suñu borom yi azza, dem ba jeex tàkk ci moom, dem ba nga xam ne keneen ku dul Yàlla muy mindeef yi, muy doomi aadama yi mu dëkkal fii ci àdduna ak suuf seeg asamaan seeg géej yi nga xam ne ay mindeef la, ay créé yuñ créé.
Buñ demee ci Madaariju Saalikiin lil imaam Ibn al Qayyim rahmatullahi taala alayhi, ca volume 1 page 336 jëm 339, dañuy fekk al imaam Ibn al Qayyim rahmatullahi taala alayhi muy weddi tuuma yi nga xame si nii njaay mi ngi ko koy tuumaal. Imaam Ibn al Qayyim weddi na ñaar yëpp. Bi ci njëkk mooy Xaadim nee na ñoom li ñu namm ci ñaareelu fanaaw ga, comme niñ ko leerale woon ci Seexul Islaam Ibnu Taymiya, li ñu namm ci ñaareelu fanaaw ga nee na mooy waxdatul wujud. Loolu nag waxoon naa ko, nee naa ko kenn namm ci waxdatul wujud, waaye loola mooy waxdatu shuhud, loola leneen la. Loolu mooy li ci njëkk. Léegi loolu la al imaam Ibn al Qayyim di njëkk di weddi. Déglul, imaam Ibn al Qayyim nee na: wa laysa muraaduhum fanaa wujudi ma siwa Allahi taala fi lxaarij, bal fanaauhu an shuhudihim wa xissihim, fa xaqiqatuhu gaybatu axadihim an siwa mashhudihi, bal gaybatuhu aydan an shuhudihi wa nafsihi, li annahu yagibu bi macbudihi an ibadatihi ila axiri. Al imam Ibn al Qayyim rahimahullah taala alayhi nee na nekkul ni lu ñu namm ci waxdatu shuhud. Déglul wax ju leer: walaysa muraaduhum, nammuñu ca ñoom gaaña, nammuñu ca fanaa wujudi ma siwallahi, mooy jeex lépp lu dul Yàlla, jeexuk amuk lépp lu dul Yàlla. Nekkul ni loolu lañ ca namm. Xam nga loolu mooy waxdatul wujud, maanaam jeexuk lépp lu dul Yàlla. Nee na nammuñu ca loolu fil xaarij. Nee na déedéet, nammuñu ca loolu. Luñ ca namm, mu ne liñ ci namm mooy bal liñ ci namm mooy fanaauhu an shuhudihim wa xissihim, mooy rek seenug jeex ci seenu teewlu ak seenug jeex ci seenug yëg-yëg. Mu gën koo firi daan ni boo ko bëggee xam daal mooy gaybatu ahadihim an siwa mashhudihi, mooy kenn ci ñoom daal di absenté ba teewlootul, ba sax talatul boppam. Loola lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci li nga xam si ni moom mooy waxdatul wujud. Kon loolu mooy tontu mu njëkk bi, mooy Xaadim wax ji muy wax naan ñoom liñ ci namm mooy waxdatul wujud. Al imaam Ibn al Qayyim ñëw na tontu ko ci tontu wu leer, wax ko ni nammuñu ca loolu. Ñaareel bi mooy gannaaw ba mu waxee ni waxdatul wujud lañ ca namm ba pare, Xaadim wala njaay mi dafa tourné waat daan ni ñoom dañ koo gërëm, dañoo wax ni bii bu baax la. Léegi dañuy déglu Ibnul Qayyim rahmatullahi taala alayhi, page 338, mu wax ndax moom xaala googu, ndax xaala gu ñu tagg la wala gu ñu taggu la. Boo fa demee da fa fekk mu ne: fa fi misli hadihi alxaal qad yaqulu saaxibuha maa yuxkaa an Abi Yazid, maanaam Albastaami la ci namm, annahu qaala subhaani aw maa fi ljubbati illa Allah wa naxwu zalika min alkalimaati allati law sadarat an qaa'iliha wa aqluhu maahu la kaana kaafira, walakin maa suquuti tamiizi wa shucuuri qad yurtafacu anhu qalamu almuaaxaza. Alimaam Ibn Alqayim dafa wax ni ci xaala googu, maanaam fanaau an shuhudi siwa, mu ne ci xaala googu waa ji sax mën naa dem ba wax la nga xame si nii lu mel ne la nga xame si ni moom la ñuy nettali ci Abu Yazid al Bastaami wala al Bistaami. Lan lañ nettali ci moom? Dañoo nettali moom dafa dem ba mu yàgg muy wax subhaani, wala boog muy wax maa fil jubbati illa Allah. Déglu Ibnu Qayyim mu ne: wa naxwu zalika min alkalimati allati law sadarat an qaa'iliha wa aqluhu maahu la kaana kafira. Ci baat yoo xame si nii su fekkoon ni ka koy wax.
Ànd nag xelam, la kaana kaafiran, kon mu nekk yéeféer. Kon ak tagg amu ci. Maanaam baat yi bu fekkee ki koy wax ànd nag xelam, kon day nekk yéeféer. Léegi lan moo tax nekkul yéeféer? Al-imaam Ibnul Qayyim ne walakin maa suquuti tamiizi wa shuuri qad yurtafau anhu qalamul muaxaza. Waaye nag ñàkk ràññeem ak ñàkk yëgam, ñàkk yëg-yëgam, looloo tax ñu yëkkati ci moom xalamul muaxaza. Xalamul muaxaza maanaam xalima gi nga xam ne si ni moom la ñuy jàpp, moom la ñuy bindee bàkkaar yi, dañ koy yëkkati ci moom. Lu tax? Ndax dañ koo considéré ca dof ya. Looloo tax dañ koo considéré ca dof ya. Kon loolu ak ngànt la guñ koy jàppal. Déglu Ibnu Qayyim mu gën a leera, mu ne wa hada al fanaa yuxmadu minhu shay wa yudammu minhu shay wa yufa minhu an shay. Nee na fanaa gii nag mooy ban fanaa? Mooy alfanaa an shuhudi shiwa. Nee na fanaa gii am na loo xame si nii dañ ko ci sant, maanaam dañ ko ci rafetlu, waaye am na loo xame si nii dañ ko ciy ŋàññi, waaye am na loo xame si nii dañ koy jéggale. Déglu ma tënkal la ko ba noppi soog a ñëw ci waxi imaam Ibnul Qayyim ji. Li nga xam si ni moom lañ cay sant mooy bëgg gi nga xam si ni nit ki bëgg na ko borom bi tabaaraka wa taala, maanaam jubluwaayam bu rafet bi nga xam si ni am na ko ci bëgg borom bi tabaaraka wa taala, loolu dañ koy sant, dañ koy rafetlu. Wa yudammu minhu shay'un, liñ ci ŋàññ mooy lan? Liñ ci ŋàññ mooy li nga xame si ni nit ki def na ko ci lu ëpp, mooy xaala gi mu toll noonu, xaala googu dañ koy ŋàññ, maanaam yëg-yëg gi muy yëg, yëg-yëg googu dañ koy ŋàññ. Dem ba mu yàgg mu jàpp ni moom rek moo fi nekk, loolu ci boppam loolu dañ koy ŋàññ. Maanaam loolu nga naan Ibnul Qayyim moom la wax ni loola baax na, loolu ci boppam dañ koy ŋàññ, loolu Ibnul Qayyim wax. Liñ ciy jéggale mooy lan? Liñ ciy jéggale mooy kufru gi nga xam si ni tàbbi na ci, waaye nag bi mu ci tàbbi nag moom teyu ko, àndut ak xelam, kon dañ koy jéggal. Déglu rek Ibnul Qayyim mu leeral ko, dégg nga, dafa ne fa yuxmadu minhu, dañ cey tagg, dañ cey sant fanaauhu an xubbi ma siwa Allahi wa an xawfihi wa rajaihi wa tawakkuli alayhi wal istiaanati bihi wal iltifaati ilayhi bi xaysu laa yabqa diinu al abdi zahiran wa batinan kulluhu lillah. Nee na liñ cey sant daal mooy bëgg gi nga xam si ne nit ki bëgg na ko ba bëggul lenn lu dul Yàlla, waaye tamit ragul lenn lu dul Yàlla, yaakaarul lenn lu dul Yàlla, wéeruwul ci kenn ku dul Yàlla, dimbalikoowul ci kenn ku dul Yàlla, dimbalikoowul ci kenn ku dul Yàlla, gestuwul itam ci lenn lu dul lu neex borom bi tabaaraka wa taala rek. Ci tënk daal mooy bi xaysu yabqa diinul abdi zahiran wa baatinan kulluhu lillah, maanaam daal nit ki daal diineem, jëfam lépp mu def ko rek te Yàlla tax. Lii moom dañ koy tagg la shakk, loolu moom dañ koy tagg la shakk, loolu mooy jubluwaay bu rafet bi nga xam si ne moom la waa ji am. Waaye nag ndax la mu def nag dañ koy tagg? Déglu Ibnu Qayyim mu ne wa amma adamu shuhuri wal ilmi, bu dee nag ñàkk yëg gi ak ñàkk xam gi, la yufarriqu bayna nafsihi wa gayrihi wala bayna rabbi wal abdi, ci ni waa ji dootul xàmmee boppam ak keneen, du xàmmee boroom bi ak jaam. Waaye nag maa itiqaadil farq, fekk nag boobu nag moom mi ngi fas ni farq am na de, waaye nag dafa toll ci ay situation yoo xam ne si ni moo tax ràññeetul, waaye nag moom pas-pasam moom ci cosaan moo di ne farq am na, maanaam teqalikoo am na seen diggante. Wala bayna shuhudi wa mashhud, maanaam daal du xàmmee lu muy ràññee kamu moom daal ràññeetul daal, teewlootul. Bal laa yara siwa wala al xayr, dem sax ba gisul leneen, gisul keneen. Fa haza laysa bi mahmudin. Ibnu Qayyim nee na fa haza lii laysa bi mahmudin, doo lu ñu sant. Kon lii mazmuum la, nekkul loo xam ne si ni dañ koy sant. Kon yow li nga naan Ibnul Qayyim neen dafa baax, Ibnul Qayyim nee na lii baaxul. Wala huwa wasfu kamalin, nekkul melokaanuk mat. Wala huwa mimma yurgabu fiihi wa yu'maru bihi, bokkul ci li nga xam ne si dañuy xemmeemloo nit ñi ak di ko digal nit ñi. Dégg nga, bal gaayatu saaxibihi an yakuna maxduran li ajzihi wa daafi qalbihi wa aqlihi an ixtimaali tamizi wal furqaan. Nee na daal li nga xam ne si ni moom lañ cee.